الحمد لله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi alladi ja'alana xayra ummatin uxrijat linnaas. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyil huda wa rahma sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man tabi'ahu bi ihsaanin ila yawmi diin. Bismillahi rahmaani rahim. Barke Cheikhul Khadim. Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba? Jërëjëf Serigne Touba. Est-ce que Serigne Touba? Cey Serigne Touba, borom Touba moroomantewul. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, nuyoo jullit ak moroomam, nuyoo taalibe ak moroomam, di leen ziyaare yéen ñëpp, di leen baalu àq nag te di leen baalu àq, di ñaan Yàlla boole ñu jéggal, di sant Yàlla ci xéwal yu bari yi mu nu defal, di sant Yàlla ci xéewal yu bari yi mu nu defal. Sëñ Mame Balla, ñooñu kat ñu wër ñu eggale. Sëñ Pape, ñu may ñu tuuti bañ eggale. Abdou Karim, may leen tuuti bañ eggale, su ko defee mu bañ a yàq kaddu kilifa gi sëñ Mourtala. Di ñaan Yàlla sunu borom mu boole ñu jéggal ñun ñëpp, di ko sant, waaye di ko ñaan itam lu ko neex rek lay def. Yàlla na bokk ci li koy neex yàggal fi sëñ Muntaxa. Li neex Yàlla, Yàlla na ci li neex Yàlla, Yàlla na ci loolu bokk. Taw féexal ko ba mu eggalee mébétam yépp, nu ànd koog moom te daje cee ngërëmul sëriñ bi. Kaddu yi may yëkkati nag, xanaa rafetlu dina ci dugg ci li sëriñ Abo Jaxate doon wax, waaye ni ngeen xam ni kaddu sëriñ Murtada Jaxate lay yëkkati ci ndigalam, di leen wax ni leen ginnaaw bu mu leen jot leen nuyoo ba noppi ak cantam ak xolam bu sedd ci seenu teewaay, mi ngi leen di ñaanal yéen ñëpp, képp ku fi teg sa tànk rek mu ànd ak ay ju faju. Sëriñ Murtada itam li tax mu jox nu ndigal nu teewal ko, taxawal ko liggéey bi, mooy nekk gum nekk suñu kilifa di suñu waajur, jox nu ci ndigal ñuy jëwriñam. Waaye li ko tee ñëw itam xamal nañu ko, nu egge leen ko. Mi ngi sant Yàlla bu baax, ñu ñaan Yàlla mu dolli ko wér te gën ko fee yàggal. Waaye li ko teree ñëw mooy Sëriñ Muntaxa liggéey bii mu santaane ci Touba, muy jumaay Touba ji, loolu ci la nekk, ci di dajale ay millions ci taalibe yi ngir yët ko Sëriñ Muntaxa. Loolu nag ku xam toogaayam ca soow xam ni buñ doon lim ñi ko def di bind carnet bi, doo mën a gis ku ko ci jiitu ci liggéey bu mel noonu, waaye muy bu sell itam. Kon li may wax ci jataay bii mooy mënuma sori te rafetlu bu ma kàddu sëñ Abo yi, ndax lenn lu nekk rek benn yoon lañ koy wax, ni ñu ko waxee woon léegi. Jataay bii nu nekk, kuréelu Xidmatul Xadim, docteur Mame Balla jiite ko, sama càmmoñ ñii sëñ Abdourahmane Dieng di vice président bi, sëriñ Mbacke Fall mii toog di talib Sëriñ Touba, dafa retraité, waaye su ma juumul ñaaxeen gii nekkoon na fi préfet Sénégal gi yëpp, préfet la bu retraité, ci kuréel gi la bokk, ak ñeneen ni ko Mame Balla waxee ñoo xam ni teewaguñu.
Soxna moom sëñ Cheikh Say Mbàkke ci la bokk, ci jigéen ñi bi mu tuddee kooku rek doy na. Lii itam bi muy soso ni ko sëñ Maam Balla waxee, mënuma ko bañ a leeral. Yàlla danoo boole te ba mu nuy boole xaw ma woon ni moom mi ngi dox ci lii. Ñu wëlërante lool muy docteur Mame Balla. Ba mën naa ci joxe benn seere boo xam ni Cheikh Kane sa baay sëñ Mbay Kane doomam feebar na, booba moom médecin chef régional bu Njaaréem, ma boole koog moom mu jóge fii dem Njaaréem mu toog toog boobu yii yëpp xewagul. Muy gëstu nag barab yi sëriñ bi jaar yëpp, fekkit man sama yitte ci loolu duma ci sori ndax dama ko doon bind ci yéen Jeewal ak Xuru Mbàkke. Ci laa jëkk a binde wax ni le village d'enfance du Cheikh méconnu par 80% des fidèles. Fi sëriñ bi defee ak ndawam téeméeri murid yoo gis xamuñu ko, bari nañu toog fii xamuñu fi sëriñ bi defee ak ndawam. Loolee nag tax na nu xamante lool di yitteem, nuy jaxasoo ba waxtaan ci ay at ngir lu mel nii mu taxaw. Ba keroog bi mu demee sëñ bi fa saase lañ jokkoo, mu xamal ma ko, nu waxtaan ci ba sos kuréel gii di Xidmatul Xadim, mu jiite ko ni ma leen ko waxee. Li ko tax a jóg du ma ci dellu si, leeral na ko leeral bu mucc ayib, mu di ci daj lu ne moom ak i bokkam. Bu ngeen demee Poroxaan, teen ba nañ ko def, seenu famille ñoo ko def noonu, teen Poroxaan ba ñoo ko yeesal. Loolu doy na ci leeral. Sëñ Abo nag li ma doon wax léegi mën naa ko wax ñëpp dégg. Bi kuréel gii sosoo booba maak docteur Mame Balla ñuy waxtaan, ma ne ko am na sama benn rakk boo xam ni bëgg naa mu dugg ci kuréel gi. Mu ne ma waaw, ñun ñëpp. Ma woo sëñ Abo wax ko ko, tegu ci baat daal di bokk ci kuréel gi. Yemu ca, ma ni ko dama bëgg commission religieuse ñu jox ko ko. Mu ne ma waaw, ñu juboo ci loolu yëpp. Ma woo ko moom mii, mu ne ma ah loolu da doy waar, xanaa bu ngeen ci dimbalee rek. Ma ne ko dañ koy ànd ak yéen. Li tax may wax lii rek mooy li ngeen dégg fii tey. Kon ba may xalaat loolu sànniwuma li ma doon xalaat, ndax bu ma xalaat lu mel noonu mu ñëw toog tey te waxewul nii, bu boobaa mën naa maa bañ a kenn wax dara, waaye dinaa am lu ma yëg. Te ku fi toog tey yëg nga ni am na loo xam, am na loo dégg, loo xam ne mosoo koo dégg te jariñ na la. Kon yàlla na suñu borom dëgëral. Te bu loolu jàllee, li may dolli ci waxam rek, ginnaaw historiquement ni mu ko indee, nga xam ne lii ku ko seetaan ci média boo ko mën a seetaane di nga ko seetaanaat, du ma ci dellusi. Waaye mu wax ni doon naa ko wax sëñ Abo ndax bëggoon a guddal. Sëriñ Fallou Mbacke mi mu doon wax barab bii tedd gu mu tedd ak mag gu mag diggam ak sëriñ Fatou Jaxate taawub sëriñ Yéri, mu ci histoire xalif général de Mouride bu jóg dem di taxaw ab taalibeem, loolu keroog lañu ko mës a dégg. Te bi sëriñ Fatou Jaxate génnee àdduna ba am 40 at 40 fan, sëñ Fallou mooy xalif général de Mouride jóge Touba ñëw Daaru Jaxate gii def fi 3 fan taxawu ko ba léppam sotti. Mu dugg ci xabru bu tiim ko ni lu waay ñaan fa Touba ñu may la ko, boo ko ñaanee fii ñu may la ko. Sëñ Góora Jàbba moo ma nettali, yàlla na ko yàlla yërëm. Sëñ Góora Jàbba mu leen ni ma bi ñuy gunge sëñ Fallou bi demee ba Farboot, sëñ Fallou dani naa moos keppaaru Touba fii la yem. Farboot a ngi nii, naa moos keppaaru Touba fii la yem. Kon loolu bëggoon naa ko ca dolli. Lii sëñ Abo doon wax sëñ Yéeri itam ma tënk ko, mooy dégg ngeen li mu daan wax, Touba ndaje ma tënaa dakk sama mbagg maa ngi kiic. Noonu mu ko wax ci àll ji mu daan àndal, Touba ndaje ma tënaa dakk saa mbagg maa ngay kiic, ñu naan Yéeri dof na, doomi soxna ju toll ni moom du waxi dof yi, dëkk boo xam ne ñaari nit dëkk fa mu naan ndaje ma tënaa dakk. Léegi nañ xool Touba tey ndaje ma dakk lan dëkkul. Ba muy wax loolu, Touba ndaje ma tënaa dakk saa mbagg maa ngi kiic, ñu jàppee ko dof ni ko sëñ Abo waxee rek. Kon loolu foofu laa ci yem, du ma ci dolli li mu ci wax doy na sëkk. Ba mu ko fekkee gànnaar, nit nett la ma nee na sëriñ bi doon na dem, maam Yéeri doon na seet sëriñ bi gànnaar. Bi mu demee ba ci yoon fas wi mu war a sonn, mu wocc fas wi ni ko yaa ñàkk fayda, kaay nu dem sëñ Tuubaa doo nga naan da ngaa sonn, sànni fas wa dox egg sëñ Tuubaa. Ñooñu kenn du ñoom, mag ñu baax ñu ñii. Kon nag loolu doon naa ko ci dolli. Leneen li ci des mooy Barab bii ni ko sëñ Maam Balla waxee, sëñ bi mooy seet rek, ndax sëñ Muntaxa bu ñu ko wonee photo te Maam Balla niwu ko photo bii bii la, mu rocc ci benn photo yi ni ko fii fan la, mu ni ko Xelkom Jaxate, mu ni ko tàmbalee leen ko foofu. Loolu ku ne xam ne nag sëñ bi lu leer nañ la. Li ko waral nag mooy li la sëñ Saliou waxoon, te loolu maa la ko nettali ak ñu bari. Sëñ Saliou moo ma tarbiya, maa toog mu wax ma ni ma ci sëñ Yéeri, ni ma ma nettali ci sa maam loo xam ne mas nga ko dégg. Ma ne ko ah Mbàkke, bu ma ko masee dégg de déggee ko ci yow moo may gënal. Sala moom daa am benn taalibe bu doon tarbiyu ci moom, waaye mu dem ba ci yàgg mu bàyyi sëriñ Yéeri dem ci sëñ ba, dem sëñ mag bi. Nee na sëñ bi ni ko ana foo jógee? Mu ni ko sëñ Yéeri Jaxataal nekkoon tarbiya, waaye aal ji dafa tàng lool, ma yaakaar daal dinaa fa yéex a jële ngërëm. Sëriñ bi ni ko jógal dem, Yéeri defar naa ko ba ku munta defaroo fa moom doo defaroo fi man. Demal, defar naa ko ba ku munta defaroo fi moom doo defaroo fi man. Sëñ Saliou moo ma nett lii. Pedro Makhtar Diouf taw Abdou Diouf mi ngi toog ak Makhtar Jaxate, ndax maa ko yóbbu sëñ Saliou. Mu ni ma xaw ma dey néew moo ci ëpp laay, xaw ma ku ko jiitu sëriñ bi. Lii sëñ Saliou ma ko nette moom ma yar. Kon loolu dinaa ko ci dolli. Li ci des nag mooy barab bii ni ko sëñ Maam Balla waxee, seen sëñ Mourtala Jaxate magam ju baax ja, sëñ Cheikh Jaxate di suñu way jur, ndax sëñ Abo tënkul loolu mën naa koo leeral. Ñoom ñi fi nekkoon ñëpp di ay nit yàlla yoo xam ni ku leen xam-xam ni jeex na njëkk takk ci yàlla. Ndax maam sëñ Faati bi mu fi jógee, sëriñ Cheikh ko wuutu, jóge fi sëñ Fallu wuutu ko, sëriñ Bass nekk fi ak sëñ Baara ñu dem. Ginnaaw bi Cheikh Mourtada mii wuutu ko, yàlla na fi yàgg te wér. Waaye barab bii doomi sëñ Rakki Matar Kan mi ngi ci barab bi, yaakaar naa moo ma nettali Talla Kan moo ma nettali démb ni ma silaan si ngeen gis nii li ko fi indi mooy sëñ Cheikh Jaxate moo war fasu bàyyi mut càmm waree ko xel koom dem kër baaba ci digg naaj bu tàng, façon mu weexoo la wax. Nee na ñëw ni ko jóg leen, mu jóg mook sëñ Moustapha Jaxate mii, sëñ Cheikh Jaxate mi faatu, dem ba ca silaan sa mu daggaloo leen ko, ñu dagg ko, mu ñëw naan leen gas leen, ñuy gas ba samp ko fii. Kon loolu mën naa am li Mame Balla wax lu ñu doon bàyyi xel la, waaye xam nañ ni ñi fi nekk waroon nañ koo mën a defar. La ca toppit mooy miir bi, te muy lu baax. Kuñ tuddee sëñ Cheikh Jaxate, ñu koy wax Cheikh Dramé, xale la ma nga Amérique, taalibe sëñ Bas la, Bas Naar, moom la woowoon sase ko ko mu miir miir bii. Loolu yëpp di te wax nga ma léegi ci diggante Serigne Mourtala ak sëñ Cheikh loo xam ne mosuma koo xam. Loolu dama koy dalale mbooloo mi rek, ndax ñi ñëw sonn nañ ci yoon wi, waaye kenn du leen jàppe ab coono. Biñ koy waxtaan dama sëñ Abo ni ma Serigne Cheikh Jaxate sama waajur yónni na sëñ Mourtala Jaxate Touba, mu doxee Daaru Jaxate ba Touba ci tànkam. Nga ma ne ko kon de xanaa ku sonn ci yoon loolu, kon boo ko déggee waratoo wax dara, doxee Daaru Jaxate ba Touba. Kon loolu yaakaar naa ni suñu coono yi ñuy sonn du coono, dafa am lu nekk fii ñu di ko séddale, ku ne ñëw na di jël sa wàll dong, nii rek la demee. Kon war nañ cee sant yàlla bu baax a baax a baax. Barab bii nga xam moom la nekk muy Xelkom Jaxate, ni nga ko waxee léegi, xel koomum borom ba la. Sëñ Saliou daan na ma ko tooje, bu ma waxee xel koom jaaga bu ñu sa law sa xel koom googu di waaw di ma ci tooñ. Waaye dama bëgg wax rek ni li ñu fi wax amatuma lu ma ci teg lu dul yéen bokk yi fi nekk, xam ngeen ñi fi nekkoon, li ñu fi nekkee woon mooy soññ nit ñi, tàggat leen, jëmal leen sëriñ bi, yar leen ci. Ginnaaw loolu la nag lii saa yu taxawee ni ñu ko waxee ba tàmbali teg xeer wi wërte laal suuf ni ko sëñ Mountakha waxee ci carte yi ak ci len lu waay man ku mën a ñëw tabax ko sax na ñëw tabax ko. Waaye loolu ni ngeen xam ni kenn ku nekk yow la war. Te bu noppee it waxoon naa ko démb, waxaat naa ko bi may ñëw dama doon dox sama tànk, mooy yëg ni démb man maa wax loolu ci li sama yëg-yëg la rek, te gëm naa ko itam ni gëm naa ni ku amul ndimbal, waxuma ni kenn amul ndimbal de, waaye ku am ndimbal di nga fi ñëw. Maa wax loolu te ñëw naa ko waat. Kon suñ ñëw gii buñ ko xeeb, lu ci waay bëgg a jëñ na ko ci jëñ, lu ko ci waay bëgg a ñoddi na ko ci ñoddi ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa. Bu ñu àggee itam ci liggéey bi ba mu tàmbali, buñ ko joxee ki koy liggéey ba noppi, ñi ngi ñaan, jëru sax ñaan ndax tund yu xajuñ ci. Su liggéey bi tàmbalee, suñ nee ña ngay tooyal biton ba wala ña ngay muul wala ña ngay gas, xel kom dong rek doy na ci waxantuma laak boobaa rek kenn ku ne war ngay yendu si góor ak jigéen nga xam ne liggéey bi moom du laal suuf. Loolu egg guñ ca, bu soobee yàlla buñ ca eggee dina mel noonu. Bala maa jeexal nag, Moo sant sëñ Mame Balla, sëñ Abdourahmane, sëñ Mbacke, ñi nga xam ne ñoo nekkoon sama ginnaaw ànd ak man, muy sëriñ Bassirou Jaxate di magi sëñ Abo mii di tawu sëñ Mourtala, ci taalubeem ak yaram ak i tegginam ci liggéey bii nga xam ne ba ma déggee man la maa ngi fi ba léegi, ba mu duggee noppam ba léegi mi ngi ci biir, doo ko séen sax, day wër rek laqatu. Bi ngeen daata ñoo ànd def ci gent ba yendu fii di baleeg lépp lu ngeen gis ci organisation bi rek ci moom la jaar, te loolu noo ko ci jox ndigal ànd koog moom di ko ci gunge. Loolu dinaa leen ko leeral yéen ñëpp ngeen dégg ko, muy sëñ Bas Jaxate moom sëñ Mourtala ak sëñ Modou mi nga xam ne moo doon yëkkati kàddu sant. Kon daal li ma mën a wax mooy nun ñëpp nan bokk sant Yàlla bu baax, ndax lii ndimbalu sëñ Tuubaa lu nu dim rek la. Li may jeexale mooy sëñ bi jóge xawlu wax na ma léegi mel mbir, nee na ma ay yemb ay yemb ay yemb boo leen rombee defoo leen dara, duñ la doo jot ak ñoom dara, waaye boo leen laalee yaa leen yëngal. Mu ni ma tey dañoo laal sëñ Tuubaa. Lim ko tekkee nag mooy démb, yéen ñëpp xam ngeen ni démb ci waxtu yi température bi egg na 39 wala dara. Démb ci guddi ba léegi taw na fi ay dox te ba jant bi léegi feeñagul.
Dakar dafa tooy xepp nag.
Dakar dafa tooy xepp.
Xepp.
Kon alhamdulilah rabbil alamin. Kon nag loolu law na ba Dakar. La sëñ Cheikh daan wax naan Touba Dakaru, Touba Darou, law na ba foofu. Démb ba léegi jant bi feeñul.
Wallaahi.
Te fii bu metti woon mën naa gën a metti noo xam ni tant bi sax duñ ko mën a muñ. Sëriñ Maam Thierno ñu ngi lay sant bu baax, di sant sëñ Fallou Mbacké, sëñ Koso, yéen ñëpp ñeneen ñi tuddoon nañ leen. Teewaay bii woyoful dara, da ngaa def li la war rek nag, waaye ku def li la war itam wares na laa sant. Ñu ngi lay sant bu baax ci teewaay bi, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp ci turu Serigne Mourtala Jaxate, di ñaan Yàlla ci kattanam ak mbaaxam. Waaw, jërëjëf. Léegi lii sax waxoon naa ko, waaye xel day fàtt ma fàttali ko, mooy ñi nga xam ni organe de presse yi fi ñëw ci seen taxawaay bu rafet, nga xam ne lii fi ñu toll bu ñu fi jógee àdduna yëpp na jot. Ñu di leen sant nag li ko tàmbalee ci liste bi nga xam mooy organes yi fi teew: Saxum Touba TV, Touba TV, Leeral TV, Alxadimiya TV 28, Xidma déedéet, Alxadimiya la def. Alxadimiya bokkul ak Xidma 28, dafa jël 28 def ko fee. Alxadimiya TV, Xidma 28, Xidma 28 mooy docteur Mame Balla, 28 bi arafatu wala ko toftale, Xidma 28. Waaw, rajo Kajoor, Kaddu Kayor, rajo Kaddu Kayor mooy Ngaay Mexe, Kayor Info mooy sëñ Mahfouz Jaxate ñi. Kon ñii fi teew ñi ngi leen di sant leen gërëm, yéen ñi ko jiite ñëpp, suñu xol sedd na ci yéen guy. Lii ngeen yor di ko liggéey muy li ngeen def, Yàlla bu ngeen ci daje kum ndog, Yàlla na leen ci Yàlla yëkkati bu ngeen gis ko bu ngeen jógee fii tey. Noo ngi koy ñaan ci barke bis bi. Suñu xel sedd na guy, ndax yëg gi ngeen ko yëg, xëy na am na ñoo xam sax dañ ko yëgul nag, waaye yëg gi ngeen ko yëg, bàyyi seen yitte yëpp ñëw taxaw ci loolu, ñu leen sant leen ñaanal. Noo ngi ñaan nag ci barke bi la maam yéeri la ko sëñ Tuubaa waxoon, da ko waxoon ni ko xay suma daawte ni ujib ka, bokk na ci yim ko may. Sëñ Abo dafa bañoon a gàtt guddal rek moo tax mu tënk ko, waaye juróom-ñeent la ko may, ne ko xay suma daawte ni ujib ka, sëñ Tuubaa ko wax sëñ Yéeri Jaxate. Loolu li muy tekki mooy d'où que tu m'appelles je te réponds. Kon sëñ Tuubaa noo ngi lay woo ci Xidmatul Xadim, noo ngi lay woo ci ñu fi teew, faju aajo zaahiran wa baatinan. Noo ngi woo Sëriñ Tuubaa ci la mu waxoon maam yër ni ko foo ma woo ma wiilu fa, yéen ñëpp noo ngi woo Sëriñ Tuubaa ci yéen. Kenn ku ne yaa xam si soxla la ngay yiñ ak la nga bëgg. Yàlla na nu Yàlla boole dimbali, nu ñaanal Cheikh Mourtada bu baax mu yàgg fi te wér, nu ànd ak moom, ndax toog naa ci wetu sëñ Saliou mu fekk ma fa, loolu wax naa ko ba tàyyi ngeen dégg ko, ma toog ci wetu sëñ Saliou mu fekk fa sëñ Mourtada ni ko damaa bëgg nga ñaanal ma, ma ànd ak moom liggéeyal sëñ Tuubaa. Yaakaar naa lii tey firnde la ci, waaw loolu firnde la ci. Kon noo ngi sant ñëpp, di sant dëkkub Xelkom nag, soxna yi ci coono bee ñu nekke wala boog liggéey bee ñu nekke, te buñ noppee ñu sant loo ñëpp seen xol dina sedd. Waaw, boolem dëkk yëpp, Daaru Jaxate, Kujaan ak Gaat ak ñëpp ñi ngi sant seen taxawaay. Wasalaamu ala man ittaba al huda. Ñu jox sëñ Maam Thierno mu ñaanal ñu.
Alhamdulillahi alkarim silmilan ala istifadi bi furudin wa sunan.
سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا.